Di nu xamal ne doomu aadama ku gàtt xel la, doomu aadama ku topp bakkanam la, doomu aadama bu ñu ko ñeme woon sax wax ne ku ñàkk jom la. Lu tax ñu wax loolu? Buur bi nee na doomu aadama dama koy sant dara mu mën ko, war ko def, lank ne du ko def. Ma génn sanction teg ci wetam ne ko boo ko deful sanction bii mooy tege sa kaw. Ànd ak loolu yëpp terewul day lank ne du ko def. Nee na bu lankee nag ma yëkkati sanction bu metti teg ci kawam, mu yuuxu, tàllal ma loxo ne ma baal ma, soo ma jéggalee rek ma def li nga bëgg. Nee na ñu yëkkati sanction bi jéggal ko, mu delluwaat ca caay-caay gam ne woon, delluwaat ca weddi ga mu ne woon. Loolu nag dëgg-dëgg kenn mënu ko tuddee lu dul ñàkk jom. Waaye buur bi nee na sama mbaax ak sama yërmande moo leen fi bàyyi ba tey. Waaw, mu ne budul woon ak sama mbaax, budul woon ak sama yërmande, konoon kenn waxatu ko, écrasé nañu ñëpp. Sunu borom ne a'udu billahi min ashaytani rajim, bismillahi rahmani rahim, summa tawallaytum min ba'di dalik. Summa tawallaytum, topp ngeen dëdduwaat, min ba'di dalik, ginnaaw kóllëre gin fasante woon ak yéen ne di ngeen def li ma leen sant te di ngeen ko defit ni ma ko bëggee. Sunu borom ne nu yëkkati sanction ba ngeen lànk delluwaat ca la ngeen newoon. Nga loolu doy na waar. Waaw, moo tax aaya bi ko jiitu la ko Yàlla leeral, dafa ne yonent, sunu borom dana yonent bi wa id aqadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tuura. Sunu borom dana yonent bi fàttalil ma sama gaañu fi ma jaar ak ñoom. Waaw, yaa ngi fàttali bi nu fasanteeg ñoom kóllëre kane daanu jëfe li ma leen sant ci téere bi, li ma leen sant def ko ci téere bi nanu ko jëfe, ñu ne ma d'accord nanu. Nu ñëw bu fii lànk ne duñu ko def, ma yëkkati mbugal ma tiimale leen, ñu nangu. Mooy war a faxna fawqakum tuura. Ñu xëy rek Yàlla déjjiti montagne mi tiimale leen ko, montagne moo xam ne moo ëpp dëkk bi, ñu war leen koo dëpp, nga xam ne boo ko dëppoon day mel ni kibéeru cin boo dëpp ci cin. Dëpp leen ko rek ñoom ñëpp nu war a dee. Naka la montagne mi ñëw ba tiim leen, ba nu xam ne montagne mi këpp seen kaw dong ci des. Sunu boroom àddu ci seen kaw ne leen xudu ma aataynaakum bi quwwa, jëfe leen li ma leen sant, ànd ceeg farlu, ñu ne ko daanu ko def. Wazkuru ma fihi, di ngeen jëfe li ci biir téere bi, mu ñu ne ko wallahi daanu ko def. Sunu boroom ne lakal laallakum tattaquun, loolu day su ngeen ko defee rek di ngeen ragal Yàlla, su ngeen ko defee rek jubóog Yàlla, su ngeen ko defee rek yegg ci Yàlla. Ñu nangu, Yàlla yëkkati mbugal ma. Naka la mbugal mi teggee ko, summa tawallaytum, ñu dëdduwaat Yàlla nekkaat ca la leen neex. Loolu mooy summa tawallaytum min ba'di dalika. Moo tax bu la dara bett coronavirus jeex, nit ñi delluwaat ci comportement yu yées yi ñëwoon. Bu la ci dara bett, bu la dara bett coronavirus jeex, nit ñi delluwaat ci caaxaan ya ñu nekkoon, delluwaat ci caay-caay ga, delluwaat lu gën a yées sax la ñu daan def. Ndax summa tawallaytum min ba'di dalika. Am na ñoo xam ne tiit nañu, ragal nañu, ñi ngi pat-pati, ñi ngi def lu nekk, waaye déegi dong la ñu ragal de, ragalu nu Yàlla de, déegi la ñu ragal. Bu Yàlla defee nu mucc ci feebar bi ba deewunu, bu nu jógaatee lu pire la nu def la nu daan def. Doomu aadama kenn xamul lu mu doon, Yàlla mi ko bind rek ko ko xam. Waaw, moo tax tey gis nga ñu bari sama classe gi yëpp nee nañu kocc ne correct. Waaw, ñëpp baax nañu, ñëpp jub nañu, dëddu palaasu caaxaan yi, bàyyi xumbal maa yu bare, waaw, yu bare yu ñu daan caaxaane yëpp ñu teg ko ci suuf. Waaw, yu doye di yu ñàkk fayda yëpp ñu teg ko fële. Ndax lan? Parce que ku génn nu wàll la da ngay dee. Ñu ne na ñëpp toog benn place correct, te moonte Yàlla sant nañu lu nekk ñu lànk ko. Waaye bi mbugal mi tegee suñu kaw rek ñëpp jub taxaw nag ne lu ñu leen wax rek na ngeen ko def. Ah, de mooy xudu ma ataynakum bi quwwa waskuru ma fihi laallakum tattaqun, ñu nangu. Waaye buur bi nee na ma teggi sanction bi rek, summa tawallaytum min ba'di dalik, ñoom ñëpp ñu dëdduwaat delluwaat ca la ñu ne woon te ñoo ko lërante woon. Moo tax doomu aadama kenn xamul lu mu doon. Suñu borom teg ci nag ne walawla fadlullahi alaykum, wallahi budul woon ak mbaaxug Yàlla ci yéen, wa rahmatuhu ak yërmandeem, kon day la kuntum min alxaasirin. Sunu borom waat ko ne wallahi kon day yéen ñëpp massacré nañu leen. Mais xam ngeen ne nag lii ku ci mucc Yàlla la. Coronavirus lu kenn mënul gis.
Loo xam ne mënoo ko gis, yemoo ci mënoo ko gis, xamoo lu koy saafara, kenn xamul garabam te kenn mënu koo gis, fi muy jaar ba dugg ci yow kenn xam kooku. Yow nan ngay xeexee moom? Loolu ku ci mucc Yàlla la. Moo tax Yàlla ne walaw la fadlullahi alaykum, xam ngeen ne bu dul woon ak mbaaxu Yàlla ak yërmandeem, yéen ñëpp dee ngeen ba jeex, amul sax werante. Ku ci mucc Yàlla la, waaye du ay pexe. Ñoom xam nañ ko, loolu àddina yépp xam nañ ne fii ñu toll nii, wallahi pexe yi dañ koy jël nii rek ci kaw, waaye fadlullahi wa rahmatuhu moo ñu ci bàyyi. Bu dul woon ak loolu, buur bi nee na la kuntum min alxaasirin, kon da ngeen mel ni néew yi dem, kon da ngeen mel ni ña ca dee ak ña ca ñàkk seeni alal. Waaw, moo tax daal ku yebu rek ñu xoolaat sunu bopp, xam ne doomu aadama ku lëndëm la, waaye ku war a dellu ci boromam la nag. Yàlla bu Yàlla dañ di ñu sotti mbaaxam ak yërmandeem, mooy falawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu la kuntum min alxaasirin. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.